الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
جذب القلوب لعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellu siwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeeg 6 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 5 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokk yi, tey de àjjuma, 6 fan rafet na, lim bi mu dajel rafet na, bis bi rafet. Kon tey daje wut ak lim bu fat. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajee gaaw. Gaaw mooy samedi, war a tombeeg 7 fan ci weeru tamxarit. Mbokki, suba di 7 fan, moom itam rafet na, daje wut ak lim bu fat, bis bi tam rafet na. Gaaw bi nag, suba ak jàmm, liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. Liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot. Kon loolu des na ko wattandiku ci gaaw bu nekk, du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku lay doon. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi, mbokk yi, liñ ciy waxtaane tey mooy asakay nag ak asakay gëléem, ni ñu koy génnee ak seen nisaab. Kon ñu njëkkee nag. Bu fekkee ay nag la, nisaab bi mi ngi toll ci 30 nag. Kon yow mi yor ay nag, li fekk amoo ci 30 rek, asaka waru ci. Boo amee 25 nag asaka waru ci, waaye bu matee 30 nag asaka war ci. Kon nisaab bi nag mooy 30 nag, ci la ñuy tàmbalee joxe asaka. Boo amee 30 nag, ñu ne la seetal wenn nag woo xam ne am na 2 at jëm 3 at, maanaam am na 2 at ba jëm ñetteelu atam ba dugg ca tuuti, nga joxe ko muy asakay 30 nag yi nga am. Li tàmbalee ci 30 nag yi nag ba keroog ngay àgg ci 39, doo weesu wenn nag woowee nga doon joxe. Kon day mel ne nag yi dolleeku na, ndax 30 yi 9 dolliku na ci, waaye taxul sa asaka dolleeku. Waaye bu ca benn dollikoo muy 40, jóge nga 39 ñëw ci 40 ci ay nag. Ba tey itam lu tax ñu ne la yokkal li nga daan joxe ci ay nag, joxeel ñaar, déedéet, benn ba nga daan joxe doo ko weesu, waaye nag day magee ba nga doon joxe ba nga amee 30 nag, ba nga amee 40 nag, ba ngay joxe dana ko magee benn at, dana am 3 at. Waaw, xaw ma ndax comprendre ngeen li ma bëgg a wax wala déet. Maanaam boo amee 30 nag, nag wu am 2 at ngay joxe asaka. Boo amee 40 nag, muy 40 nag, nga joxe nag woo xam ne am na 3 at, nga xam ne mage na ba nga njëkk na joxe at. Kon ci at yi rek la ñuy ëppante, waaye nag du tax nga yokk limum la ngay joxe ci asaka. Li tàmbalee ba tey 40 yi ba keroog ngay àgg 59, doo weesu nag woo xam am na 3 at ci asaka. Bu ca benn dolli ko nag muy 60, 59, benn dolli ko ci muy 60, foofa ngay tàmbalee joxe ñaari nag. Kon 60 ci ay nag, ku ko am jëm kaw, jàppal ne ñaari nag ngay joxe. Lu alal ji di gën a bari rek, noonu ngay def, danga koy def par ay 30 rek. Bu la neexee 30 bu ne nga génneel ko benn nag boo xam ne am na 2 at jëm 3 at, wala bu la neexee nga séddale ko ay 30 ak i 40. 30 bi nga génne ci nag woo xam ne am na 2 at jëm ñetti atam, 40 bi nga génne ci nag woo xam ne am na 3 at. Kon ku am 70 nag mën nga ko def benn 30 ak benn 40. 30 ba nga génne ci nag woo xam ne am na 2 at, joxe ko asaka. 40 ba nga génne ci nag woo xam ne am na 3 at, joxe ko asaka. Alal ji lu mu gën a bari rek, kon noonu nga koy def, da nga koy séddale rek, def ko ay par ay 30.
Wala par ay 40 wala ay 30 ki 40. Bu la neexee mën nga koo jaxase, bu la neexee nga def lépp ay 40 wala ay 30. 30 bu ne rek nag wu am 2 at moom nga ciy génne asaka. 40 nag yu ne nag wu am 3 at. Kon noonu rek nga koy génne la asaka incha allah. Bu dee góor baax na, bu dee jigéen baax na. Kon loolu mooy asakay nag ni ñu ko war a génnee ak nisaabam, wax nañ leen ko. Kon ñu ñëw ci gëléem mbokk yi. Gëléem nisaabam mi ngi tàmbalee ci juróomi gëléem. Kon ñetti gëléem mbaa ñeenti gëléem li muy rëy rëy asaka wër ci. Kon asakaam mi ngi tàmbalee ci joxe, tàmbale caa joxe asaka mi ngi tàmbalee ci juróomi gëléem. Waaye juróomi gëléem it boo ko amee du tax ñun la jëlal benn bii nga joxe ko asaka de, déedéet. Nooy def? Dañ naa la seetal benn gàtt nga joxe ko muy asakay juróomi gëléem yi. Moo xam bëy la, moo xam xar, la gën a bari ci dëkk ba rek, wala la nga gën a bari la rek. Bu dee xaree nga gën a bari la, nga jël am xar joxe ko muy sa asakay juróomi gëléem yi. Waaye doo jël jëmmi gëléem di ko joxe asaka ci juróom ya. Li tàmbalee ci juróomi gëléem nag ba keroog ngay àgg ci 9 doo paase benn xar wala benn gàtt. Waaw, li tàmbalee ci 5 maanaam ba 9, benn gàtt mooy seen asaka ñoom gëléem yi. Bu ca benn dolli ko nag ca gëléem ya muy 10 gëléem, nga tàmbalee joxe ñaari gàtt muy seen asaka. Juróomi gëléem yu nekk nga joxeel ko benn gàtt muy asakaam. Ba tey li tàmbalee ci 10 gëléem yi dem ba ci 19 doo paase ñaari gàtt seen asaka. Li tàmbalee ci 10 gëléem ba 19 doo paase ñaari gàtt yi seen asaka. Kon day mel ni gëléem yi yokku na, waaye asaka ji ba tey moom yokkuwul. Bu ca benn dolli ko waatee nag muy 20, nga am 20 ci ay gëléem. Kon ñu ne la joxeel ñetti gàtt, ñeenti gàtt kon. Waaw, 20 gëléem ñeenti gàtt ngay joxe kon, ñeenti gàtt, ndax juróom yu nekk da nga koy génneel benn gàtt. Kon boo amee 19 gëléem da ngay joxe ñetti gàtt, bu ca benn dolli ko muy 20 nga joxe ñeenti gàtt. Juróom yu ne rek nga joxel ko benn gàtt muy seen asaka. Li tàmbalee ci 20 ya nag ba keroog ngay àgg 24 doo paase ñeenti gàtt ya nga daan joxe. Benn gëléem su ca dolli ko nag muy 25 gëléem di 25 ci ay gëléem ku ko am, foofa nag fa ngay tàmbalee joxe jëmmi gëléem ca asaka ja nag. Kon 25 gëléem ku ko am muy 25 ci ay gëléem, da ngay jël benn gëléem muy asakay 20 gëléem ak juróom, juróom benn juróom yi kon. Waaye li fekk matul 25 rek kon gàtt ngay génne muy seen asaka. Waaye su xasee man 25 muy 25 ci ay gëléem ku ko am, da ngay joxe jëmmi gëléem nag muy asaka ji mbokk yi. Kon loolu ñu koy bàyyi xel incha allah. Mbokk yi, kon ñu taxaw foofu ba subaa jàmm incha allah. Bu subaa bu ñu ñëwee dana leen ñëwal ci teggi ni joxe asaka ak ginnaaw bi ñu ko génnee nag kan lañ ko war a jox. Loolu nag mooy problème bi. Problème bi nag fi mu nekk mooy joxe gi, ndax ñu bare bari ñaare xamuñu ki ñu war a jox ak ki ñu warta jox. Te suñu boroom nag dafa fonk joxe bi lool, ba bi mu ci àggee rek xam ne joxe moom mooy indi problème bu bare bari, coow lu bare bari ci séddale ci lay amee. Buñ demee ba war a àgg ci séddale rek, kii naan omaag, kee naan am na, kee am na ñaari yoon ak lu nekk ko ci dégg. Moo tax suñu borom bi mu waxee asaka ba noppi nag mu ni séddale bi nag moom maa koy séddaleel sama bopp, ñii lañu ma koy joxal. Kon loolu suñu borom moo ko tudd ci alxuraan, incha allah dañ ci ñëw. Kon dañ ñëw ci ginnaaw bi nga génnee sa asaka ba noppi nag, ana kan nga ko war a jox. Loolu itam lu mat a xam la mbokk yi. Waaw, asaka dafa am ñu ko war a lekk ak ñu ko warta lekk, loolu lu mat a xam la. Kuy génne sa asaka na nga xam bu baax kan koy jox ndax yeyoo na ko wala déet. Mbokk yi, kon suba dañ ñëw ci loolu incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
وفي الجنان والسقوف وفي الوجوه والكفوف.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.